Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Di jiital ci nuyoo bi suñu sëriñ, suñu xarit, suñu soppe, Sëriñ Muudu Kéemaan Mbàkke. Neex a fekk nag ca tool ba. Xanaa boo ko fekkee ca tool ba moom, benn yi moom booy génn yaakaar naa doo ma daw solo. Boo ko fekkee man ba may génn damaa problème. Mbàkke, yàlla na fi yàgg ci wér. Pare ñu nuyu chef de village, du nuyu imaam, sama xarit imaam Basir. Jamono bi nag dafa naqaree waxe léegi. Dem na sax ba imaam yi léegi bu ñuy xutba sax dañuy moytu, ndax jamono ji moo tëdd noonu. Waaye dafa am lu sama baay daa wax rek: man ku ma defal lu baax ma wax ko, ku ma defal leen nag am naa droit noppi. Imaam sama xarit la, du politique moo ñu boole, sama xarit la bu baax a baax a baax. Ma di ko nuyu, di ko jox wàcc waaye di nuyu daayira fi nekk yëpp, buy daayira mi tam fii nag Muxtadina ak Maam Jaara ak Kalambay ak daayira yëpp, ñu ngi leen di nuyu. Sëriñ moom benn bopp la. Sëriñ bu fa dara xewee, doo xàmmee murit, doo xàmmee Baay Faal, doo xàmmee Tijaan, doo xàmmee Xaadir, doo xàmmee Layen. Saas boobu moom la ñu am. Kon may dalal gan ñi bu baax a baax a baax a baax, parce que ku fi ñëw tey rek maa la war a dalal, jox la fa ngay toog. Fii ma toog sax waruma fee toog, damay jéggalu bu baax. Kon ñu ngi nuyu ñëpp. Maam Khalifa, ñu ngi leen di nuyu, leen jox seen wàccuwaay bu baax. Di nuyu nag chef de village yi nekk 53 villages yëpp, bàyyiwul benn chef de village, ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Di nuyu nag Amazone yi, madame la maire jiite ko comme ni ñu ko waxee. Man nag dafa am lu ma daa wax, sama bàyyi laa ko déggoon, mu daa wax ni doo bàyyi mu ni génnaat nañu takk tànkam tëral ko ci buntu jàkka ji, nga naa sama soxna see baaxoon. Man ku ma defal lu baax ma ko. Sama soxna si sëñ bi ma nga nee toog, waaye dafa baax lool, yaatu lool, ma bëgg ko lool, mu jàppale ma lool, jàpp commune bi lool, ñi Amazone ñaawul yële. Parce que ñun ay kaw kaw lañu, ku ñu fonk rek ñu fonk la, waaye nag ku ñu cof ñu wat. Du nuyu nag sama patron di sama xarit Serigne Aliou Lo bi toog. Dama daa def ndeysaan, bu ma dàqee amu oto, damay ñëw ni ko Serigne Aliou dàq nañ ma, bu ko defee mu daal may jox siiru. Waaw, bu ma joxee siiru nag, léeg-léeg ma def sa ba guddi ma joxewaat siiru, te lépp mu yaatal ma. Ku baax a ngi nii, ku yaatoo ngi nii, ñun ñëpp dañoo daraloon. Serigne Aliou, ñu ngi lay nuyu, la jox sa wàccuwaay. Serigne Lo nag, ni ko sama frère waxee, ñu bàyyi leen Ousmane sax daa mel ni léegi Serigne Lo la dëkk, waaye dañoo warul. Yàlla baaxee nañu ba 53 villages, dëkk boo ci dem léegi lu ni jonn. Te am na dëkk yoon la ma fa def xaaj ba moo ko defoon 10 fois, benn ba def ma ko Serigne Lo, parce que 8 kilomètres de ay caaxaan, 8 kilomètres nga tëral ko, loolu la xëyul ci mbaar mi. Forage lañ ca def xëyul ci mbaar mi, poste de santé lañ fa def xëyul ci mbaar mi, école ñu miiroo xëyul ci mbaar mi. Loolu ci benn dëkk lañ ko def. Mbaar mi nag dafa am lu wax Sëriñ Tuuba keroog suuru waate ba man fii laay ñëw bàcc peinture ci kaw, fajar laa ñëw, kenn gisuma, maa ngi yor benn oto mburu, dugg fee dem ci kanam xawru bi ni Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul, mbaar mi ni mu leer, yàlla na nga leeral noonu sama mbir. Kenn gisuma, xanaa lu may peinture kat, waaye leer na nañ nañ la leer. Xam nga Sëriñ Tuuba dafa liggéeyaloon Yàlla, waaye Yàlla fay na ko ba wis ko. Sëriñ Tuuba lu mu liggéeyoon, Yàlla fay na ko ba wis ko, waaye mbaar mi lu ma ci defoon, Sëriñ Tuuba fay na ko ba wis ma. Ba tey dama ko wax bàyyi sëriñ ne ko nan dolli projecteur yi. Sëriñ yaa dañ fay woo naa ko, mun ma noo doy na, man ko nan dolli projecteur yi, mun ma doy na, man ko defal ma ñaar ca kanam, benn bi nit jëm fee, benn bi nit jëm ràbbee, parce que mbir Sëriñ Tuubaa mel noonu. La ma leen waxoon ko avant màggal gi, nañu nag distance yi Def ci koko yi, def barbari, def ci bàyyi, loolu laa leen waxoon. Ñun ma kon nan bàyyi ma màggal gi pare, man damay soog a commencé ci mbaar mi, pareegu ma. Ma pare fii nañ xam ne pare naa, mais pareegu ma. Liggéey Sëriñ Tuubaa nag amul frontière. Toujours ma wax ko, gars yi ñooy jaawale rek, waaye woykat yi li nu woy dëgg la. Bamba di Maodo, Maodo di Bamba, ku leen di jaawale juum nga, mooy dëgg. Ñoom ñëpp wenn lañu. Boo ko xamee nag noppalu. Waaye dëkk bii mënuma leen a fay. Sëriñ bi, da nga xam ne ñun njaboot gi ak sa njaboot gii, man de mënuma leen a fay. Taxawu nan ma, yiir nan ma, ñag nañ ma, aar nañ ma. Sa tool bi ngay bay, bu la nee jërëjëf yaa ko war a bay, bu newul jërëjëf yaa ko war a bay. Fii ku fi dégg jam wala bant xóor la, man maa ko war a fay. Waaye jërëjëf day yokk ay mbagg. Boo ko waxee jàmbaar, wax ko góor, nan ko jërëjëf, rek dëbbaatum for rek ca tool ba. Ñoom nag noonu la ñu mel, ñoom dañoo gore rek, waaye li may def maa ko war a def. Waaye sëriñ bi nga ñaanal ñu tëli bii dem ba wër jumaay Jaxate ji, ñëw ba ci rompee bële muy tëli bi ñuul, dox nañ ba may nañ ñu ko, natt nañ ko, def nañ dépouillement bi barki démb ak promoteur yi ko war a defar, ñëw nañu ba dépouillé nañ ko ba pare pour tëli bi ñuul bi. Loolu moom abbaana li Bambara wax, def nañ ko barki démb. Kon nga ñaanal ñu tëli bi ñuul boobu gaaw, nga ñaanal ñu nag bu demee ba fa muy yem ñu def ko rond-point bu mag, ñu tudde ko Serigne Touba Khadim Rassoul si Ahmad Bamba ci rond-point ba fa muy yem. Parce que damay wax ni fii mooy wiilu commune bi, mooy siège commune bi. Fii wiilu commune bi, siège commune bi nag, xar kanamu Chérif Lo dafa am nu war a mel. Moo tax ban toogee ba léegi ñu ciy dox, di ci dox, di ci dox. Boo gisee ñuy ànd ak état, état bu wàccoon tey bu subaa ma seet ka fa ne ma ànd ak moom, man dama contre état mu leer. Parce que tëli bi tey 360 millions, kan moo la ko maa dama ko dul état. Lii rek moo tax ma ànd ak état. Mën a fëgg bunt yi, yéeg ci kaw, ñu jàppale ni ñu defar commune bi. Parce que commune bi amul doole, amul bitik, amul juuti, amul marché, amul impôt. Te commune bi ni muy doxee, commune bi muy doxee jafe na. Kon ñaani mag ñi la. Commune boo xam ne boo dikkee tey man nga ne 23 villages, ni ko sama ndijaay waxe, yëpp dem na ko ay piste. Fan lay jógee? Kon ñaani mag ñi la. Mag ñee ko ñaan. Ku ci góorgóorlu, mag ñi jàppale la. Ku taxaw ci commune bi di góorgóorlu te Yàlla tax, mag ñi jàppale la. Kon fi commune bi ne, ñun ñëpp war nañoo ànd bokk ndey bokk baay. Moo tax keroog bi ñu Yàlla joxee li mu ñu jox, ñu xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ay Sénégalais lañu, ay citoyen lañu, ku ne da ngaa bëgg a defar. Jamaa yi bu dañu dee rëcc, dañ koy xëccoo ba mujj dañu koy rëcc, te jamaa yooyu dañuy bañ dañuy wadd. Kon leader yi demoon yëpp dañoo bëgg a defar. Kon bu la ko Yàlla joxee, da ngay tàllal loxo ñëpp. Moo tax ma dugal ci audio yi nii, tàllal naa loxo ñëpp. Doomi commune bi lañu, ay Sénégal lañu, kaay lañu ànd, ko am sa xam-xam andi ko ci commune bi, ñu teg ko ci commune bi, liggéey commune bi. Man loolu laa gëm. Li wax nag, Yàlla baax na ba ñun noonu lañu Yàlla bind, ñun ndongal daara lañu. Nee na Ousmane mënta jàng, wax na dëgg de, ñu ne mën noo jàng. Nii da xamuñu ci dara, waaye nii mu Baqara ba Naasi, luy ñun moom foo nu ci kupp ñu fay la. Foo dóor ñu ubbi, foo nu ci kupp ñu fay la. Nii nag xam na ko, waaye nii moo xam nañ ko. Te alxuraan mooy lépp, moo jëkk mooy mujj. Booy ñëw doon di dara, danaa ne wooy imaam, ñu leewu la. Te kon doo dara mu mer ndeysaan. Nodd ci nopp bii, liqaam ci bii. Booy dem, ñu takk leew yóbbu. Kon doo dara, te tey kun ci ne doo dara rek, nga sol sa sagaru mbubu, yaakaar ni dara nga, fekk booba dana war. Kon nañu bëggante te Yàlla tax, jàppalante te Yàlla tax, dimbalante te Yàlla tax, rafetal kàddu yi te Yàlla tax, ndax pénc mi ñoo ko bokk. Pénc mi nu bokk nag, nañ ci waxante lu baax, di ci jëfante lu baax, di ci defante lu baax, te bañ a yàqante. As gor kenn du ko yàq. Ñun nag Yàlla baaxee nañu, Yàlla dimbali nañu ba ñoo àndal ñëpp. Liñ leen di sant, liñ leen di dénk, bu kenn wax lu ñaaw, bu kenn def lu ñaaw. Samay nopp bëgguma cee dégg lu ma naqari.
Ku ma ne diw da laa bañ wala diw da laa wax dara, yaay sama première noonu, bëgguma koo dégg, soxla ma, man neex rek laa bëgg a dégg. Nit man naa bañ sax, ma koy tere ba yàgg mu bëgg ma. Waaye bu naa ñi ngi sant monsieur le maire Ousmane Sarr, kenn képp rek dong lañ ko war a sante, muy Baye Serigne Lo. Moo ma fekk Ndakaaru, kaay dimbali ñu ci commune bi. Man ko man duma politique, dama yor sama entreprise di liggéey, duma seeti leen Modou Khoule. Mu ñëw di ma nax, di ma nax ba jël sama carte, miite ko, andi ko, andi ma ci commune bi. May ñëw xaw ma dëkk yi, moo na woon dëkk yi. Kon lu ma fi def tey ma kenn sant lëgg dafa tëb, waa ji ni ko tell bal. Mu ne meroo ma ki ma rey, ki ma tëbal ban rey ma laa mer. Kon tey lu ma fi def lu baax nañ ko ko sante, moom la. Ku ko mere Sérif nga ko mere. Bëgg Sérif, fonk Sérif, di xeexal Sérif guddeeg bëccëg. Jàmbaare ngi nii, jàmbaar piir ngi nii, as goro ngi nii. Tey ma defoon leneen, moom mooy am gàcce, ndax moo ma fi indi, moo ma ci dugal. Ba léegi tikkiwul laxasaay ni nga ko waxee, ndax bëgg lépp baax. Bàyyi Sëriñ, yàlla na nga fi yàgg, yàlla na nga am 150 sans ordonnance. Barke Sëriñ Babacar Sy, fi yàgg. Nit ku baax nga, nit ku gore nga, nit ku bëgg commune bi nga. Bi ci des sëriñ bi, sëñ Gede Mbàkke mii di rakk sëriñ Mourou Xaabaan Mbàkke, di ko baax ne ci kër Maguette Ndaw. Yàlla xam na ni commune bi daf ko ñor, muy gëstu commune bi, di gëstu njaboot bi. Bërki démb rek ma demee ci moom, dama wax ne ma man kat dinaa woo ñi nga xam ne ñoo doon xëccoo ak yow, ñu ma boole leen dajale ngeen ànd dem liggéey. Loolu la ma sëriñ wax, yaa ngi toog. Jàmm rek lay dox ci commune bi, jàmm lay wax ci commune bi. Kon yàlla na fi yàgg di wér. Boo demee nuyu sëriñ bi, nekk kontaan nañu, suñu xol sedd na, suñu xel dal na. Ah, xam naa ne wax ji mi ngi boo gudd, waaye xol bi rek moo sedd. Tey ba xamul ni ñuy wax, du nuyu nag sama xarit, sama mag Muudu, sama xarit la, sama mag la. Lu ma bëgg bëgg na ko, lu ma bëggul bëggu ko, nu mu dara lu ma jege. Damay ñëw poño ko ni ko tey indi oto, ma jël oto yi dem. Damay jël oto yi, du ma laaj ñaari dërëm, ma dox samay soxla, fu ma bëgg a dem ci commune bi, fu ma bëgg, ku ma bëgg a yóbbu, lépp la may jox. Di ko sant, di ko gërëm. Waaye beneen bi li ma koy gën a gërëm, nit day am kilifa. Loo wax mu ne man di jaay sëriñ rek, lu mu xool laa xool, lu mu xoolu xooluma ko, lu mu wax laa wax, lu mu waxul waxuma ko. Nit day am kilifa, boo amul kilifa jinne di sa kilifa. Kon Modou, jërëjëf. Ah, léegi bi ko sama rakk waxee, sama yaram dafa daw, parce que Serigne Mbacke Yade danaa sonn ci bis bi, di ci sonn lool. Xam naa ci lu bari, muy ñëw ci man guddi bëccëg, di dox di wax. Kon sëriñ bi kooku moom ñaanal ko sa barke maam rek, ah, Xaadimu Rasuul teeru. Nit ku baax la woon ci bis bi, nit ku jàmbaar la woon ci bis bi. Fii la laa taxaw, mais bale bis bi ñëw lim daa daj daawul yendal, daawul fanaan. Kon kooku waruñu koo fàtte benn jëm. Saa buñ toogee fii rek war nañ koo fàttaliku, war na koo defal ay doigt yu mag a mag a mag, war nañ koo defal. Sëriñ bi, daanaka bu ñu neexoon sax ngeen jóg leen dem, li fi nangu na. Ku ñëw ci cérémonie bu mel nii, ñëwul kenn noppee déglu, déggoo benn baat, ñëpp ni cel. Ku ne xam ne cérémonie yi daana neex, mais bu ren bii dafa ala daw me, bii moom dafa ala daw me. Ku ne xam ne bii dafa ala daw me. Ku fi jóge nag te say mbir defarul, boo demee na nga xoolaat sa xol, nga xoolaat sa bopp. Tey ku fi jógee laa wax te dem say mbir defarul, baaxul, boo demee xoolaatal sa bopp, xoolaat sa xol, parce que Yàlla na xol lay fay. Man daal xam naa kontaan naa, mais conseil municipal bi, sëriñ bi, kenn desul, ñëpp a ngi nii. Conseil municipal bi kenn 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 desul, góor, jigéen, mag, ndaw, ñëpp ñëw nañu. Xam ni bis bi ñoom ñoo ko moom, ñoo war a dalal gan ñi. Parce que buñ naa liggéey bi maire bu doxee du maire, benn lam di yëngu, maire dong mënta doxalub liggéey. Kon commune bi bu doxee, conseil municipal bépp la, ñoo ànd liggéey bi. Seen xel yu rafet, seen xel yi màcc, kenn ku ne di xalaat, di indi, di ma jox, may dem ca kaw di wuti ca kilifa yi di indi. Kon ñoom seen xel yu rafet yi ñoo doxal commune bi, mais du maire, monsieur le maire, ñoom ñii ñoo doxal commune bi. Kon équipe bi, sëriñ bi, nga ñaanal leen ñoom ñëpp. Képp koo xam ne indoon na fi tawat, nga ñaanal ñu ne ci kër yi, nga ñaanal leen.
Nga dolli ñaanal commune Siré Lo bi, sëriñ bi, ba mu gën a suqalu. Commune moom suqaliku na, macha Allah, wax dëgg Yàlla suqaliku na. Commune bi fi mu nekkoon ak fi mu dem moom suqaliku na bu baax a baax. Xanaa kay ñu dolli loo ñaanal rek ba tëli bi gaaw ñëw, ba yeneen tëli topp ci, ba mu daj. Ndox mi itam doy, courant bi doy. Bu ko defee ndaw ñi itam ñu ñaanal leen, parce que wax dëgg Yàlla ndaw ñaa ngi fi, te place yi jafe na. Da nga dem ci genn kër, ñetti bac, ñeenti bac, juróomi bac, problème la. Te bureau yi ñëpp xajuñu ci. Coono day bari rek, grève bi bari, mais amul benn état bu mën a ñëw wutal ndaw ñëpp liggéey. Kenn ñu ko wax na dañuy raay raay rek pour di ko politique, mais ndaw ñi dañu créer ay entreprise. Da nga war a créer ay entreprise. Bu ko defee entreprise bu amee ñetti employé, ñeenti employé, juróomi employé, mais wutal sa benn teen bu ndaw, def sa pompe solaire, créer sa entreprise, def sa benn poulailler, am nga juróomi nit, ñeent nit, keneen def ko. Bu yàggee ndaw ñi liggéey te bañ a xeeb. Métier escale la, boo jàpp da nga cay jàpp, dina lay boo amee beneen di ci jàpp, boo amee beneen di ci jàpp, escale la. Mais ndaw ñi fokk ñu gën a góorgóorlu duggaat ci àll bi, parce que réew yu avance yëpp mbay mi la. Waaye dama ko wax tey, Fallou Ka mi ngi fi, man ko man li ma jaaxal dañ naan ndox mi forage, yéen kër Amary Coumba am ngeen forage bu mag, madame la maire def fa 3 millions 500, ndox mi xel doo fay dara, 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 dara. Waaw, te léegi kenn mu faa liggéey, te boo waxee ñu naan ndox mi te forage baa ngi nii, solaire la, kenn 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 ku fay liggéey amul. Barki démb ñu ma dañ ko seetal na ku ko luyee, seetal na ku ko luyee. Ah, mais réew mi nan lay avancé? Nan la réew mi avancé? Il faut ñu waxante dëgg, il faut ñu waxante dëgg, waxante li fi nekk. Wax ji rek fi ne, mais liggéey bi moom ndaw ñi booy liggéey nga duñ ci dem, ñu booy ne kaay dem ci poulailler duñ ci dem. Man de bu fajaree maa ngi ci poulailler, bu ma jullee suba maa ngi ca mbay ma. Madame la maire, mais ngoos ngoos la yor, soox soox. Bu ma yeexee moo may jiitu ca tool ba. Barki Serigne Babacar Sy, bu ma yeexee moo fay jiitu. Boo ko fekkee doo ko xàmmee, doo ko xàmmee. Nañu liggéey yi, nañu liggéey yi. Man dama daa xar mat di jaay, mat dafa say 10 dërëm, ba lambee ma jaayee say juróom, def ko ci musuwaaru 20 jox baa ñu def ci daara ji. Pour naa këriñ, fanaan ci àll bi, gilli dem jaayi Madina Fall. Surtout laa doon jaayee koko, jënd ñaari koko juróom-ñaar, jaay benn juróom-ñaar, boo ñëwee jox baa am def ci daara ji. Ba ni ma yore sama entreprise tey jii, yor samay mbir di terrassé, ñu ne day jaay suuf, macha Allah, dawal car rapide si ka fan fu nañu aw fa ba entreprise bi ñëw may jaay suuf, ñu ne day jaay suuf, ak ama ko man, macha Allah, Yàlla moo ko noppee jaay. Wax dëgg Yàlla, nañ ma ñaanal ma mën koo jaay bu baax, tamit jar bu baax nag, ndaxte moom laay liggéey, doon jaaykatu suuf, yor samay machine di terrassé, di dagg 557 communes yi Sénégal li ma ci liggéeyal bëriwul. Ma pare ñu fay ma sama pourcentage ay parcelles, moom laay jaay coopérative yi, di ko defaree tëli yi ci commune bii, di ci andi ndox mi ci commune bii, di ko jox askan wii, di ci defar jumaa yii, di ci defar mbaar yii. Jaay ko suuf bu mag la. Waaye 53 villages yaa ngoog. Ban nit moo ma sa ñëw ni maire laa sama mètre suuf? Ban dëkk la? Nañ ko wax, ban dëkk? Jamais. Mais jamono bi dafa doy waar. Aéroport Diass maa ko liggéey, maa ko séparé. Lii Kër Moussa, lii Diass, maa ko liggéey. Boo demee Sangalkam maa ko liggéey. Booy dem Kaolack, ku dul sëwër xam nga ko, 249 hectares maa ko liggéey. Dama Noflaay, Bambilor, Njar ko partout Sénégal, li ma liggéey Sénégal kenn liggéey ko ci suuf. Ñu ne jaay ko suuf, sëriñ bi ñaanal ma jaay suuf si, ñaanal ma jaay suuf mi dox. Dama tabax naa ci jàkk, tabax naa ci juma, miir naa ci armeel. Fi na benn jàkkaa nga ne nekk en cours, benn pare na ban karale ko, benn ba pare ma dal ci ba ca des. Gis nga, nan yéeneente jàmm, jàppalante, dimbaleen, delluwaat ci watawaasaw bil haqq, watawaasaw bis sabri. Nan ci delluwaat. Cérémonie nag damaa waxoon ni benn sooy jubsee ñu dugal ko ci net bi, ma def audio yi ñu tas ko ci Sénégal ba bitim réew. Ma ne maire bu liggéeyul na wut ay yat, nañ ko wulli dàq ko seet kuy liggéey. Booba kenn ñi ma ko wax. Maire bu liggéeyul nan la dàq seet kuy liggéey.
Parce que askan wi ñoo la gën, wenn carte nga am, ñu fal la, ni la yaay ñu doy. Bu ñu xewlee duñ la gis, buñ deelee duñ la gis, buñ amee ngénte duñ la gis, buñ feebaree duñ la gis, bu amee màggal duñ la gis. Fan nga ko teg? Kan fal la? Nga laaj baatu askan wi, dan laa war a gis. Dan laa war a gis. Da nga leen a war a jaamu, ñoom waruñu laa jaamu. Mais boo ñëwee ñu naan da nga am audience, danaa jox na la ban audience looy làqu. Man fii laa ci penc mi ñëw di ràng, ñëpp di ma gis. Bu élection jub nga ñëw, yaay sama yaay de, sama bàjjen nii. Buñ la falee kenn du la gis. Ba élection ñëw, loolu fan lañ ko teg? Askan wi ñoo war a am fayda, ndax ñoo moom maire bi, maire bi moomu leen, ñoo ko fal di ko kaay liggéeyal, ñoo ko fal. Nit ñaa ngi toog fee télé, ñu teg ma fi, ma ne gong gongoral te yéen a ma fal ba tax ma doon ko ba ma doon du ma am dara. Askan wi ñoo war am fulla, am fayda. Maire bu ci liggéey ñu sanctionné la. Bu ëllëgee maire bu toog di nga liggéey, te maire yi toog nañ liggéey de. Li xew ren mësul am. Ku jóg pour nax nit ñi, nit ñi dofatuñu. Gi nga affaire bi nekkul ci ABC, ci bopp la ne. Ab commune la koy doxal, fii la ne, fii la. Xam naa ni maa ngi guddal sëriñ bi, maa ngi guddal, maa ngi ba xaabaabal, waaye yëf yee neex, rajo yi sax dafa neex. Waaw, kon daal sant nañu, gërëm nañu, suñu xol sedd na, suñu xel dal na. Màggal gi daal dañ ko war def par 3 weer. Man de bu ñu ko def par 3 weer bi bu seen may gën a yokk, parce que boo defee dara di yokk, ngay dolli di yokk, di ngay dolli di yokk, man de damay dolli rek. Sant nañu, gërëm nañu jeunesse bi, jeunesse Chérif Lo bépp gërëm nañ leen. Yéen jeunesse bi ñëpp taxaw ngeen ci bis bi. Bàyyi sëriñ, say doom, say jarbaat, say sët, ñëpp taxaw nañu. Sant nañ ñëpp, gërëm naa ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, wa ila liqa ba beneen yoon.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, xasbiyallah, la hawla wala quwwata illa billah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, di julli ci sang-sang yi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi baal àq ñëpp, di leen baal, te ñaan Borom boolu ñu jéggal. Ginnaaw bu ñu dogalee ngànt sëriñ bi ci kàddu yi nga xam ne ñu ngi koy yëkkati ci kanamam, ñu ngi koy tuub bu baax a baax. Tamit di njëkkante xataayu waxtu bi, xam naa ne xaw naa xat. Day ni da ci am loo xamante ni dafa mënta ñàkk, te moo di ginnaaw ba nit ñi dañ leen a woo ci Sëñ Tuubaa, buñ ñëwee faaw ñu fàttali leen kooku jëmm jooja, luñ mën a rootee waat ci moom, mën ko yóbbooloo ba déwén. Ci foofu rek lañ ci duggee, fas yéene ci fàttali suñu bopp lenn rek ak tuuti ci mbooloo mi ñi nga xam ne dinañ ko mën a jëriñoo ren ba déwén. Te mooy di nafaraat, nafaraat bu baax dundu jëmm jooju ak lu ko fi indi woon, lu ko fi indi woon, ak ba mu ñëwee ba noppi lu mu fi def ak lu mu fi bàyyi, ak ñun suñu taxawaay ci li mu fi bàyyi ni ñu koy dundee. Sëñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara la, ba mu fiy ñëw fekk na fi alxuraan Yàlla ji jógewu fi, nit ñi ñu ngi ko doon jàng. Fekkoon na fi nit ñuy jàng di am xam-xam, fekkoon na fi ñuy mokkal alxuraan comme niñ koy mokkalee. Kon lu doonoon mission, lu ko fi indi woon? Ba mu fi ñëwee, lim fi dund ñu gis ko, lim fi bind ñu bàyyi ko fi ñu koy gis. Lu waay gàtt dégg-dégg xam nga ni Sëñ Tuubaa daa jëloon bakkanam joxe ko ngir lislaam mucc. Foofa la rawee, ndax ñi doon défendre lislaam ak di ko layal bari loon na, waaye ku àggoon ci joxe sa bakkan ngir ñu jële la fi yow, lislaam mucc. Moo tax Yàlla fal ko fal gi mu ko fal, te at mu jot muy gën di màgg, di gën di rëy. Loolu ko tax a nekk asnal xadim. Yitteem ju rëy jooju moo tax mu fekk fi ay ñoo xamante ni doon nañ dund ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di ko gis ay bët, di ko tagg ba Yonent bi di bég ci tagg bi, te Yonent am mbégam yemut ak suñuy mbég. Saa su bégee ci yow, Yàlla dina yëkkat say daraja lu kenn mënta xayma. Anas daan ko tagg Di ko bégloo. Kamb daan ko tagg di ko bégloo. Bu sey ci ginnaawam la ñëw. Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee yitteem ju rëy tax mu teg bët ñooñu di leen roy ba Yàlla def ko mu ni romb naa ñooñu, tax mu nekk asnal xadim. Loolu luñ ci am ñun taalibe yi, luñ ci war a roy du nettali ko muy miracle, waaye dogoom gu rëy googu gi ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaraloon, ndax ñun jaral nañ ko. Foofu lañ ci war a teg suñu tànk, roy ko ba nga xamante ni ni mu doon liggéey la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu fas yéene du ko liggéeyee noonu ci sellal ga ak ci dogu gu rëy ga. Moom rek mooy ki nga xamante ni moom lañ teg ay xeeti natt yoo xamante ni benn histoire mosu koo nettali ci kenn nit koo xamante ni loolu daje na ci moom. Te li tax ñu teg ko ko nekkul woon ngir après mu nekk sëriñ bu sant Mbàkke ñu koy toog di ko jox àddiyee, loolu taxu koon di ko xeex. Waaye dafa gisoon ni jaam Yàlla yi ñi ëpp yoonu sawar lañ jëm. Te it yitteem weesu woon na nit ñi yóbbu leen àjjana rek doyul. Nit ñi dañoo war a mus Yàlla fii ci àdduna, am maarifa, xam Yàlla, xam dëgg-dëgg Yàlla. Taw gis mu loolu mu ngi doon ràpp, ñi xamante Yàlla bëreetuñ. Loolu taxoon mu engagé bu metti bi, ñu yóbbu ko Gabon, teg ko fa lu metti, yóbbu ko Libreville, teg ko fa lu metti, Mayomba ak yeneen dëkk yépp. La mu fa dund ci mettit kenn mënu koo misaal. Du woon jëmmam ji, du woon ami taalibe, waaye xettali jaam Yàlla yi. Shafi'an li xaw mi moom la waxoon, ngir xettali jaam Yàlla yi. Léegi Ci moom lañ gisee.
waxal na jeex. Gabon ak fépp. Barke Borom Touba.
Waaw. Nga xamante ni xam Yàlla googu ma wax ni mu ràppee woon ak ni mu jafe woon. Li muy jafe-jafe, nit mën naa xam Yàlla am maarif ba noppi, waaye am accès fa nit Yàlla yam accès ca lawxul mahfuuz ak foofu moo ko gën a jafe 100 000 yoon. Ndax nit mën naa am wilaaya ba noppi dafa xam dara. Moom ci moom lañ gisee mu jël genn nit ci genn guddi yóbbu ko ci Yàlla, wan ko lawxul mahfuuz, mu mokk la fa nekku lépp. Sëñ moo jow faxa ñëpp dégg nañ ko. Kenn wala ay ci suñu maam yi ñu roy ci ñoom bëgg ak xam seen yitte ju kawe. Booba Sëñ Tuubaa ji melul nii de, comme niñ koy dégg nga xam ne ñëpp ko xam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam avant mu fay ñëw, laata moo wàcc jamono, Yàlla xamoon na ay saxaabam ñu mu war a àndal. Ndax Alxuraan xadim la, ba muy wax fa lamaa xadaa Zaydun, booba bindaguñ àdduna. Xamoon na ne Zaydu kon dina ko bind mu bokk ci saxaaba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moom moo ko tànnaloon ñi war a nekk ay saxaabam, ñi war a ànd ak moom. Ndiki noonu Sëñ Tuubaa noonu la ko tànnalee mag yi ko war a dar ñi saxaabam war a ànd ak moom. Tawféex gën naa rëy mu tànn ci suñuy maam ñu bokk ci saxaabam yooyu. Waaye du ndamoo leen rek de, mooy seen yitte ji ñu rëy ji ñu amoon ngir jàpp ne ñoom dañoo war a dimbali aw xeet, xamal leen Yàlla, def ci ñoom maarif. Moo waral Sëñ Sayid daan jógee fii, dégg ko Sarsara, amul benn moyen bu mën a demee, waaye mu dugg ci saxaar gi ak baatam di yëkkati, ñu koy jox addi ci la paasoo ba am yóbbal, fekk ko Sarsara ci condition yu méttee métti. La ko fa yóbbu woon lan lañu war a laaj, lan moo ko fa yóbbu woon? Lu mu doon moo di maarifa gi nit ñuy wax, xam Yàlla, yëg Yàlla fii bala ñoo dem. Ndax bu dee xam-xam amoon na ko avant moo dem, jàng na Alxuraan comme doomi soxna yi. Waaye maarifa ci boppam daa xam ni gox bu ne war na fa am ay nit Yàlla yoo xam ne ñooy tawu diine ji. Balaa Yàlla yi wàcc, nit Yàlla yi ñoo koy tawu, te aw xeetam daa war leen tibbal leen ci, indi leen ci. Moo ko taxoon a laxasaay dem fekk ko foofa. Sëñ Tuubaa duyal ko, duyal ko ba yiwel ko boppam, bind ci moom ay biir, jox ko ba mu ko yiwi mu dem. Bi mu ñëwee indi na ko, ñun taalibe yi nañ jël suñu himma, suñu yitte aj ko fa mu ko ajoon, wuti ci moom ci ak képp koo xam te ni Yàlla def na ci yow loolu, ñu wut ci yow Yàlla jooju, xam ko. Ndax kat Yàlla li muy joxe ci wàllu wilaaya lu ne mën na koo saraxe, waaye wilaaya moom du ko saraxe. Wala bala la koo sarax boobu da ngay daj ñi am wilaaya lañ daj ba noppi, mu soog la koo sarax, da ngay daj lu metti. Waaye ku tëdd ci lalam di nelaw, di lekk lu neex, defoo benn mujaahada, di amul wilaaya amul fenn, wala déggaguñ ko ci benn histoire. Kon loolu faaw ñu nafar ko bu ñu ñëwee ci bis yu mel nii, ñu xam ni li ko fi indi mooy borom yitte ju kawe moo taxoon Sëñ Tuubaa ñëw fii déplacé wu. Ndax Sëñ Tuubaa romb nay dëkk yu bari, romb na ay nit ñum xam ñu bari te jaaru fa.
Waaye xam na ni kii mu nekkaloon borom yitte ju rëy la, te Yàlla loolu wut si moom, mu ne naa ko fekk defal ko foofa. Moo tax mu ba mu fi ñëwee daal ni nit ñaa may fekk si, waaye suñu seen foo nekk ma fekk la fa. Sëñ Tuubaa ku muy fekk fu mu fekk rek xamal ni foofa du fu ndaw, ndax fu mu dem dina fa bàyyi. Ndax nit dañoo wax nitu Yàlla fu mu dem rek, fu mu teg tànkam 40 fan dafay bàyyi rawxaaniyam nga xamante ni du fa jóge fu mu teg tànkam. Nitu Yàlla simple rek ci gën a ndaw, Sëñ Tuubaa fu mu teg tànkam léegi moom rawxaaniyam ñaata ñaata ci ay junni at la fay nekk. Léegi kon leer googu mu fa bàyyi ñun ñoo koy taataan, ñun ñoo koy taataan. Ni ñu koy taataan du ay ndab, waaye suñuy xol lañ koy taataan yi mooy raxas xol yi, yokk bëgg Sëñ Tuubaa, ndax bëgg gi ci la lay imdaadee. Bëgg gi bu amul du la jariñ. Loo ko gën a bëgg mu lay gën di branché, leer gi di gën di wàcc sa xol, ngay gën di defaru ba mën a àgg fa mag ñi àggoon, di yër la mag ñi doon yër. Kon kàddu yi dafa mel ni dañ koy tënkali foofu rek. Wa aaxiru da'waana alhamdulillahi rabbil aalamiin, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Barkab Serigne Mor Kane, barkab Serigne Mor Kane. Fas yéene jariñu kartanu Yàlla mag yonent bi baaxu borom Tuuba. Yàlla na nu wér, yàlla na nu mucc, yàlla na nu am. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah Fall. La ilaha, la ilaha, la ilaha, la ilaha, la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. Sowru Maam Sey Njaay, Maam Cheikh Ibra. La ilaha, la ilaha, la ilaha illallah. La ilaha, la ilaha illallah. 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 Sowru Maam Sey Njaay, Maam Cheikh Ibra, Maam Cheikh, Maam Cheikh, Maam Cheikh Ibrahima. Bakk naa la te yaa daan mbër ci diiwaan lay bëre, xaw ma looy guddi la diiwaan. Bakk naa la, jin naa la, mi la jin yaa ko yayoo, xaw ma looy guddi la diiwaan. Baatub laa ilaha illallah ci la góor Yàlla yi rawe. Maam Seexo dënnu góor ci kar ndamal góor ngërëm Maam Seexo. Suru Maam Seynabu Njaay, Maam Seexo.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Sëriñ bi dafa wax ni asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Maa ngi nuyu mbokki jullit yi fi teew yëpp.
Sëriñ bi nee na mi ngi nuyu mbokki jullit yi fi teew yëpp.
Di nuyu mbokki taalibe yi.
Di nuyu mbokki taalibe yi fi teew yëpp.
Sama kàddu nag.
Nee na kàddoom nag.
Xëy na du gudd.
Xëy na du gudd.
Ndax liñ fi war a wax lépp.
Ndax liñ fi waroon a wax yëpp.
Wax nañ ko.
Wax nañ ko.
Kon man samay kàddu.
Kon moom ay kàddoom.
Kàddu yi cant rek la.
Kàddu yi cant rek la.
Ak di fàttalikonte.
Ak di kàddu yi fàttalikonte.
Li nga xam ne Yàlla suñu borom moo ñu ko digal.
Li nga xamante ni suñu boroom subhaanahu wa taala moo ñu ko digal.
Ndax suñu borom kat moo ñu digal ne waxtasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu.
Nee na suñu boroom moo wax ni ngooy leen ci buur suñu bor buumu Yàlla gi te bu leen tàqalikoo.
Waaw, delluwaat digal ñu ne.
Delluwaat digal ñu ne.
Innamal mu'minuuna ixwatun.
Jullit yépp ay mbokk lan.
Waaw, na faslihu bayna axawaykum.
Te ngeen na ngeen di yewenal seen ay diggante.
Waaw, kon nag.
Kon nag.
Li ñu bokk ñun jullit ñi.
Li ñu bokk ñun jullit ñi.
Mooy lislaam.
Mooy lislaam.
Lislaam nag.
Lislaam nag.
Li ci am solo.
Li ci am solo.
Mooy di jëfe ndigali suñu borom yi.
Mooy di jëfe ndigali suñu borom bi.
Ak di moytu ay tereem.
Ak di moytu ay tereem.
Ñi nga xam ne ñooy ndaw ñi.
Nee na ñi nga xamante ni ñooy ndaw ñi.
Maa ngi leen di fàttali.
Mi ngi leen di fàttali.
Li ñu Sëriñ Tuubaa daan digal.
La leen Sëriñ Tuubaa daan digal.
Sëriñ bi kat.
Ndax sëriñ bi kat.
Li mu soxla ci ndaw ñi.
Li mu soxla ci ndaw ñi.
Weesuwul ak njub.
Weesuwul ak njub.
Waaw, ndax yaay sibyaanu laa tastaxiloo.
Ndax yéen ndaw ñi bu leen di soxlawoo.
Anil daaw bil xoloomi istaxiloo.
Lu dul ak njub, nee na na ngeen di soxlawoo.
Waaw, xam sàkku xam-xam.
Sàkku xam-xam.
Waaw, delluwaat na leen fa saxiloo bil hifzi wa tilaawa.
Delluwaat ni leen de leen soxlawoo jàng ak mokkal.
Te ni ba majaalisa saqaawa.
Delluwaat waxaat leen ni leen wattandiku leen jotaay yi nga xamante ne dañu texee di.
Digal leen na leen.
Digal leen ni leen.
Wala sima man laa yasaalu abida.
Digal leen ni leen na ngi bu leen di taqoo ku dul ka nga xamante ni.
Day jaamu Yàlla
Day jaamu Yàlla subhaanahu wa taala.
Te itam li rabbihi ilaahu daaw xaayida.
Nee na kooku noonu mooy ki lay jëmale ca ak njub.
Kon nag bayit yooyu.
Nee na kon nag bayit yooyu.
Buñ ko xoolee.
Bu ñu ko xoolee.
Sëriñ bi digle na ci ak tudd na ci njub ñetti yoon.
Nee na sëriñ bi tudd na ci bayit yooyu ak njub ñetti yoon.
Kon nag loolu mooy lim soxla ci ndaw ñi.
Kon nag loolu mooy lim soxla ci ndaw ñi.
Bu loolu jàllee.
Nee na bu loolu jàllee.
Li des kàddu cant rek la.
Li ci des kàddu cant rek la.
Ñu jëmale ko ci waa dëkk bi.
Jëmale ko ci waa dëkk bi yëpp.
Di ko teg ci loxol sëriñ bi.
Di ko teg ci loxol suñu waajur Sëriñ Mbàkke Lo.
Yeggaleel ma ko ci kilifay dëkk bi yëpp.
Mu yeggale ko ci kilifay dëkk bi yëpp.
Waaw, ci teraanga ji nga xam ne ñu ngi ma koy defal.
Ci teraanga ji nga xamante ni yéen a ngi ko koy defal.
Ndax dëkk bi dëkk bu yaakaaru la.
Ndax dëkk bii kat di Chérif Lo dëkk bu yaakaaru la.
Ci xam-xam.
Ci xam-xam.
Ak diine.
Ak diine.
Loolu moo waral bis bii.
Loolu moo waral bis bii.
Ndax Sëriñ Touba.
Ndax Sëriñ Touba.
La ko jaral jóg.
Li ko jaral jug.
Ku ne xam na ne diine la.
Li nga xamante ni mooy diine la.
Diine ju sell rek moo ko daan tax a jóg.
Diine ju sell rek moo ko daan tax a jóg.
Fépp fu masan di dem itam.
Fépp fu mu mosan di dem itam.
Ñi ragal Yàlla rek la fa daan fekk.
Ñi ragal Yàlla rek la fa daan fekk.
Kon nag.
Kon nag.
Dëkk bi.
Dëkk bii di Chérif Lo.
Maa ngi leen di sant bu baax.
Mi ngi leen di sant, sëriñ baa ngi leen di sant bu baax.
Ndax gis naa teraanga ji ma defal.
Ndax gis na teraanga ji nga xamante ni moom ngeen ko defal.
Muy màkkaan mi mu fi wutal.
Muy màkkaan bi nga xamante ni musal wutal nañ ko fële ca buntu dëkk ba.
Waaw, ndax lu ko jiitu.
Ndax lu ko jiitu.
Sama njaboot ñu ngi fi.
Ak njabootu boppam mi ngi fi.
Waaw, kon nag tey buñ ma wutalee màkkaan fii ci dëkk bi.
Kon tey suñ ko wutalee màkkaan fii ci dëkk bi.
Jaarale ko ci loxo sëñ Modou Lo mii.
Jaarale ko loxo ab taalibeem Sëriñ Modou Lo mii toog.
Moom dama ko ci sant bu baax.
Nee na mi ngi sant sëñ Modou Lo bu baax ci loolu.
Di la ñaanal.
Nee na di la ñaanal bu baax.
Yéene ji ma am ci dëkk bi Yàlla.
Yéene ji nga xamante ni am nga ko ci dëkk bi, suñu borom dimbali la ci.
Sant ñi fi teew ñëpp.
Nee na sëriñ baa ngi sant mbooloo mi teew ci tànt bi yépp.
Sant sama mbokk mi.
Nee na di sant sang bu baax bi di mbokkam.
Waaw.
Sëñ Gédé Mbàkke.
Waaw, moom itam maa ngi koy yóbbante nuyoo.
Nee na moom it mi ngi koy yóbbante am nuyoo.
Ci mbokk yëpp.
Ci mbokk yépp.
Parce que fasante moom kóllëre bu baax.
Nee na mi sëriñ bi sëñ Gédé, sëriñ bi nee na mi ngi fasante ak yow kóllëre bu baax a baax.
Maa ngi sant góor ak jigéen.
Nee na mi ngi sant góor ak jigéen.
Mag ak ndaw.
Nee na mag ak ndaw.
Ñëpp ku fi teew.
Ak képp koo xamante ni teew nga.
Sëñ Ousmane ne ko maa ngi koy fàttali màggal bi.
Ne Seydina Ousmane, sëriñ bi nee na mi ngi lay fàttali màggal Daaru Rahmaan gi. Le 17 la ci weer wi ñu nekk.
Waaw, daan na ci
Le 17 ci weer wi ñu nekk. Tombeek alxames ji ñu jëm su dellusee.
Waaw.
Sëriñ baa ngi la koy fàttali bu baax.
Maa ngi nuyu waa dëkk bi yëpp.
Nee na mi ngi nuyu dëkk bi yëpp.
Di leen ñaanal bu baax.
Nee na sëriñ ba nee na waa dëkk bi yëpp mi ngi leen di ñaanal bu baax.
Di leen sant itam bu baax.
Di leen santit bu baax.
Ci taxawaay bi.
Ci taxawaay bi.
Di leen sant ci turu samay kilifa.
Sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant ci turu ay kilifaam, Sëriñ Modou Habib Mbacke Ak Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général des mourides.
Sama jotaay bi.
Ndax nee na ndax jotaayam bii.
Ñoom laa sëñ Muntaxa mi nga xam mooy suñu kilifa.
Nee na Serigne Mountakha mi nga xamante ni mooy kilifa gu yoon wi, di seen kilifa.
Waaw, di seen mag ñun ñëpp.
Nee na di seen mag moo ñoom ñëpp.
Tey ji moo fi teewee.
Tey jii bu teewee ci jotaay bii.
Moom laa fi teewal.
Serigne Mountakha la fi teewal.
Maa ngi leen di jot li muy itam ab nuyoom.
Nee na mi ngi leen di jottali moom it ab nuyoom.
Baax a baax.
Di nuyoom Serigne Mountakha bu baax a baax.
Waaw, ndax taalibe rek ko yitteel.
Ndax ab taalibe kat li ko yitteel.
Waaw, kon nag ndaje mel ni ñu ko defal Serigne Touba.
Kon nag ndaje mii ñu jëfal defal Serigne Touba.
Bu fi teewee.
Bu fi teewee.
Teewal naa ko fi.
Teewal na ko fi.
Teewalaale njaboot Serigne Touba.
Teewalaale njabootu Serigne Touba gi yëpp.
Maa ngi sant ñëpp.
Nee na mi ngi sant ñëpp.
Gërëm ñëpp.
Di gërëm ñëpp.
Di ñaanal ñëpp.
Di ñaanal ñëpp.
Kenn ku ne itte joo fi indi.
Kenn ku ci ne yitte joo fi indi.
Yaa ko xam.
Yaa ko xam.
Yàlla na ko Serigne Touba saafara.
Yàlla na ko Serigne Touba saafara. Barke Borom Touba. Jërëjëf. Fu waay nekk na tàllal, sëriñ baa ngi ñaan.
Wér ak gudd fan, tàllal sa loxo ñaan gudd fan ak wér gu yaram, mokkal alxuraan bu gaaw. Amiin. Wér ak gudd fan ak xéewal ñu may.
Kon ñu dal rek may sëriñ bi mu.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.